Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Gueuweul Noble TV. Mbokk yi, tey dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee, waaye ndey ji nag ma dikk ci ñu am solo, ñu mat a fàttali, di famille bu am solo. Li waral nag ma dikk ngir indi leen lenn ci famille boobu, ngir ñu xam ñan moo bokk ci famille boobu. Li ko waral du lenn lu dul jëf ju baax ji nga xam si nii dëkk nañ di ko jëf, doon ko seeni waajur, waaye doon ko seeni maam. Bu ko waxee ne xel yépp dem ci Cawaan Maar. Tey ñu nar leen indi lenn, jukki leen ci famille bu am solo boobu ci Cawaan Maar, waaye di nuyu bu baax ak ziare soxna Koddu Caam, bokk ci njabootuk Seex Abdoulaye Ndiaye Caam mi nga xam ni ñëpp xam nañ taxawaayam bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci bërëb bu sell boobu di Daaru Saam, waaye taxaw na ci ko ci dëkk boobu di Cawaan Maar, ci pas-pas, ci yéene, di ñuq joxe. Ñëpp xam ko digganteem ak Seex Maxtaar Diop moom Serigne Bassirou moom Serigne Massamba Diop Sam, ci taxawaay bi nga xam ni am na ko. Bu ne Cawaan Maar nag, xel yépp day dem ci jëmm jooju, waaye xel yépp day dem ci jëmm ji Maam Moussa Njiin mi nga xam ni ñëpp xam nañ taalib bu am solo bu mag bi mu doonoon ci kër Seex Massamba Diop Sam. Moom mel def nañ ci ay waxtaan yi waxtaan. Te nag ñu la leen a indil lenn ci bunt bi ci famille boobu, ñi ci bokk, ngir lan njaboot gi ci bokk di ay xale xam gën a xam ni seeni maam, seeni waajur dañ leen tënkoon ci ndigal, ñuy jëf ci ndigal, di wax ci ndigal, di def lu baax, di wax lu baax. Looloo waral tey ñu indi leen, nar leen a indil lenn ci famille boobu bokk ci bokk, xam ne yow mi kat bokk nga ci, waaye bokk nga ci famille bu riis, bokk nga ci famille bu am ngor, bokk nga ci famille bu am jom. Di nuyu ak ziyaare mboolem ñu ni bàyyi xel saa su nekk rek ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Di nuyu bu baax sunu ménagère seen Cheikh Diop, di ñaanal bu baax ñi ne ci lal hôpital yi, Yàlla sunu borom fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla sunu borom génne leen te bu leen génne buñ duggaat, ñi jiitu yi, Yàlla sunu borom dolli leen yërmande. Di ziar bu baax Cheikh Thierno Diop, sëriñ xalifa sëriñ Massamba Diop Sam, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko ci wéral ko. Sunu waajuru jigéen, Yàlla nag fi Yàlla sunu borom yàggal lool ba mu fekkee sunu njariñ. Ñoo ngi koy ñaan képp ku ñuy bàyyi xel rek nga ñaanal ko Yàlla sunu borom yàggal ko ba mu fekk sunu njariñ. Sunu waajuru góor, Yàlla na ko fi Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla sunu borom yeesali njëggalam, jéggal ko mbooleem bàkkaalam, leeral fa mu jëm, yàkkali ko te yaatal ko, defal ko fa ay xéewal ci barkeb Seex Massamba Diop Sam. Mbokk yi, tey ngeen di ànd ak Mass Faye, Gueuweul Noble, Sëriñ Daaru ci xarale gi. Mbokk yi, tey mën nar a ànd ak yéen nag ci famille bu am solo boobu, nar leen a indil lenn ci ponk buntu bu njëkk bi, nar cee xuus, nar leen a indil, gën leen a xamel famille bu am solo boobu. Mbokk yi, xam ngeen ni
Ma jigéen Faal Sekk
ak Awa Bey Sekk ñoo bokk ndey ak baay.
Ma jigéen Faal Sekk
ak Awa Bey Sekk ñoo bokk ndey ak baay.
Ma jigéen Faal Sekk
mooy waajuru Kumbalaw bi Njiin ak sun jàmbaar ja Maam Moussa Njiin ak Ndukko Saadi ca Dawax Gajaga. Ndukko Saadi moom lañu yóbbu Dawax, mu am fa Mbay Ndukka ak Ibra Ndukka ak mboolem soxna yi nga xam te ni ñoo ajuwaat ci famille boobu nekk ca Dawax Gajaga. Kumbalaw bi Njiin nag moom la ñu yóbbu Ndukkumaan, mu am fa njaboot gu barkeel, waaye njaboot gu xam seen bopp, njaboot ku delluwaat fonkat seen bopp, njaboot gu wóoluwaat seen bopp, muy ñi may waaj a lim. Mu am fa njaboot gu barkeel, ñu koy wax Modou Fatim Guèye ak Mbàkke Kumbalaw ba Guèye ak Ibra Kumba Law ba Guèye ak Lamine Kumba Law ba Guèye ak Roqaya Maya Guèye ak Seex Kumba Law ba mi xamante ni moo nekkoon ca Burkina Faso. Mu mel ni ñooñu la Kumba Law ba Njiin am ca Ndukkumaan, ñuy boroomi jom, boroomi fulla, boroomi fayda, bàyyi fi ñu am jom, bàyyi fi ñu am fulla, waaye bàyyi fi ñu am fayda. Li waral nag ñu dellu siwaat ko ngir leen gën leen a xamal ni mag ñi kat dañuy wéy, ndaw ñi ñoo fi des ko, te ku nekk war ngaa xam sa bopp, ndax képp ku xamul sa bopp kat Lépp loo wuti doo ca jot, wala boo ca jotee doo xam na nga koy téye. Ndax nit ku nekk war naa xam say maam, xam yoon woonu jaaroon nga fas kii ne caa jaar. Ñii ma leen waxal nag, seeni maam danoo nekkoon ci yoonu siraatal mustaqim. Lépp lu leen daan sase dawuñ ca des ginnaaw, ñoo ci daan jiitu, daan ca liggéey liggéey bu am solo, daan ca wane pas-pas, daan ca wane fulla, daan ca wane fayda. Ba léegi seeni sët ñoo ngi ca yoon woowu, ñu leen di ñaaxaat ñu gën a jàjjuwaat, gën a xamaat seen bopp. Ni famille boobu nag ci la jëmm ju baax yi ni wax Cheikh Abdoulaye Ndiaye Thiam bokk, ndax ku ni Cheikh Abdoulaye Ndiaye Thiam xelam dem ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Makhtar Diop. Waral nag jëmm jooju di Cheikh Abdoulaye Ndiaye Thiam ren jii màggalu Cawaan Maar, mboolem ñi xant ni ñoo bokk ci Cawaan xam taxawaay bu am solo bi nga xam ni jëf ña ko ci dëkk boobu ci Cawaan. Loolu moo sabab ñu tuddee ko bis bu am solo boobu. Waaye ak njabootam dellusiwuñ ca ginnaaw, ab fameem dellusiwuñ ca ginnaaw. Mboolem loo xamante ni warees na ko def rek def nañ ko, taxaw ci taxawaay bu am solo ngir seen waajur, ngir seen maam, ngir seen dijaay. Taxaw na taxaw bu am solo ca Cawaan Maar, ndax bokk na ci la ca daara lii daara bokk na ci ñi ko njëkk a indi ci dëkk boobu ci Cawaan, ci lépp di taxawaay bu am solo boo xamante ni moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye Thiam taxaw na ko ci bërëb bu sell boobu. Abdoulaye Ndiaye Thiam nag li ko boole ci famille bi, Abdoulaye Ndiaye Thiam mooy gën a jamono ci dëkk boobu di Cawaan Maar. Waajuróomu jigéen di soxna Roqaya Maye, waajuróomu góor di Serigne Mor Thiam. Soxna Roqaya Maye nag kumbaloo ba njiin, kumbaloo ba njiin ma
Kumbaloo ba njiin ma jigéen Fall Seck. Lii moo boole.
Lii moo boole jëmm jooju di dëkk bii di Cawaan Maar. Loolu moo sabab mu taxaw fa taxawaay bu am solo boo xam si ni kenn du ko nattable ci pas-pas ga, ci jom ja, ci fulla ja, ci dignité ja, waaye ci personnalité ja. Mu mel ni ak njabootam gépp rek noonu la noonu nasoo, noonu la ñuy doxee ba léegi. La seen waajur daan def ci kër Seex Masamba Diop Sam ñoo ngi koy taxawee ba mu mat sëkk. Di profité di ñaanal bu baax soxna Koddu, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di ko baax, di ko nite, waaye di ko silwise, waaye di ko xam si ni boo ne ko jàkk rek xam ni bokk na ci famille bu riis, waaye bokk ci ñoo ndaw ñoo xam si ni ñu fokk seen famille lan, ñu jox yitte seen famille lan, waaye ñu xam seenu nit lan, waaye foofu la ay maamam nekkoon, foofu la ay waajuram nekkoon. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi, ci mboolem ñi nga xam te ni ñoo aju ci famille boobu rek, gën leen a xam leen, ku ci nekk fa nga nekk, ku ci nekk fa nga cosaanoo, ku ci nekk fa sa njaboot nekk. Gën leen danañ ci dikkaat ci yeneen pàcc, gën leen a leeral jëmm yu tedd yii nii di boroomi jom, di boroomi fulla, di boroomi fayda. Ngeen àndoon ceeg ndongal borom Daaru Saam, Maas Fay, géwal noobul, géwalub Sëriñ Massamba Diop Sam. Di leen ñaanal bu baax, di sàkku mboolem ko xam te ni yaa ngi bàyyi xel site bi rek nga abonné te partagé, te ñaan mboolem leen ci yéene Yàlla suñu borom def ko ci barkeb Seex Massamba Diop Sam. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Ba bangab taaw attan ndaw bangab taaw saabu tuutaal ma ba Birahim Biram banga gise ma ca ngay mbaalo.